Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm bu baax, macha Allah. Waaw, te di ñëwaat tey fii, comme que bu ñu dugalee vidéo ak léegi mu ngi mat une semaine. Waaw, parce que dafa am ay liggéey yu metti yoo xamante ni si lañ nekkoon. Waaw, si wàllum bayre yoo xamante ni téere lay doon, ak wàllum sooy dem ñaani soxna nga bañ ñu gàcceel la tamit, incha Allahu rabbi. Téere boobu tamit defar nañ ko. Waaw, ak koo xamante ni tamit bëgg nga tukki, visa jafe la torop torop torop, téere boobu tamit macha Allah mu ngi fi. Waaye soo demee ba nara dem, danga koy tekki denc ko, incha Allahu rabbi. Waaye soo demee di lii nii visa bi, danga koy takk, incha Allah. Waaw, mu ngi fi. Après, incha Allahu rabbi, képp ku ko soxla dina joxe numéro bi, incha Allahu rabbi, su si wootewee dina ma mun a jot, incha Allah. Waaw, tey nag ñu indi leen xam-xam boo xamante ni daanaka dafa yéeme torop. Waaw, te dañ leen koy jàngal, incha Allahu rabbi, won leen ko tamit ba mu leer nañ, incha Allah. Waaw, am na nag ñu bari ñoo xamante ni dañ doon wax ni ñun dañ doon def vidéo ngir YouTube di ñu fay wala leneen ak leneen. Soo leen seetluwee, lu gën a bari suñuy dugal vidéo day fekk ni un mois ba un mois lañ doon dugal vidéo, parce que liggéey bi daf ñuy tënk torop. Waaw, léegi xaar leen ma woon leen téere mooy ñu liggéey ci wàllum visa bi ak bayre bi. Waaw, ak wàllum képp koo xamante ni dem nga wuti soxna nga bañ ñu gàcceel la, mu ngi nii, dañ koy bind ba pare def ko ci téere bi. Waaw, bii nag dama kaa ubbi rek pour woon leen ngeen mun ko gis. Mu ngi nii, dañ kaa ñëwoon, man maa ko dagg, moo nekk nii. Waaw, bu nekk ak lu muy njëriñ, mu ngi nii. Daanaka luñ ci defar nag jotul bari lool lool lool, moo tax, waaye dinañ ci gën a lii nii, parce que xam nañ ni dina jeex ba ñeneen ñoo xamante ni dinañ ñëw di ko laaj, comme nuñ ko doon defee rek, incha Allah. Waaw, ñun nag suñuy vidéo yu ñuy def yépp daanaka jubluwuñ ci YouTube fay ñu, jubluwuñ ci tamit nit ñëw di ñu woo. Ñun suñu xam-xam lañu jël di ko dugal, parce que ñun dañ doon seetaan comme yéen ni ngeen doon seetaane. Waaye soo leen gisee ma commencé dugg di joxe ay vidéo, daanaka dafa nekk ni comme nu ma leen ko doon waxee, dafa am ñoo xamante ni dañuy dugal ay xam-xam yoo xamante ni matul, wala mu nekk ay tur yoo xamante ni ay rawxaan la yu bon daal, yoo xamante ni baaxul. Te koo xamante ni sa asraar soriwul, te ñuy seetaan vidéo YouTube ñu ci gën a bari, ñoom daanaka seen asraar soriwul, wala mu nekk jànguñu wala mënuñu bind. Léegi ñu bari sax ñu ngi fi nekk tëju, fekk ay sëriñ moo leen di tëj, parce que daanaka xaatim soo ko bindee, su amee loo xamante ni manqué na si rek, ku koy jëfandikoo dina am ay gàllankoor. Waaw, loolu moom kenn mësu leen ko wax, waaye man dinaa leen ko wax. Loolu moo tax mag ñi temps yooyu dañ doon wax ni nit ki suy dugg xam-xam si wàllum asraar day xaar ba mu am 40 ans. Loolu lañ doon wax, parce que su nekkul lool dina la yàkkal lu bari. Waaw, ñun nag loolu kese moo ñu taxoon jug. Képp koo xamante ni nag sopp nga suñu vidéo nga koy seetaan tamit, macha Allah, mu ngi noonu. Waaw, seetaanal, mu ngi noonu, ñu jàngale xam-xam bu baax, incha Allah. Képp koo xamante ni nag suñu xam-xam neexu la, wala dañ lay déranger, wala dañ lay yàkkal, nekkul ñun kese ñoo fiy def xam-xam, am na ñeneen ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi def xam-xam. Xëy na tamit di ngeen gis foofu ñoo xamante ni daanaka ñoo ma ëpp xam-xam, waaye man lu ma Yàlla may moom, incha Allahu rabbi, dinaa ko dugal. Waaw, te chaîne bi moom daanaka bu ma ko doon ubbi, ubbeewuma ko pour YouTube fay ma xaalis wala ay nombre de vues wala leneen, déedéet. Man ku seetaan su ko neexee mu aimé, partager, amul benn jafe-jafe. Su ko neexee sax mu bañ ko def, parce que man duma faral di wax loolu lu bari. Waaw, mu ngi noonu. Léegi ñu tàmbali ci xam-xam bi, incha Allah. Da ngeen di bind bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayyidina alhabibil karim Muhammad wasallim. Waaw, soo leen pare ngeen tracé xaatim bi, ñetti case lay am bu nekk. Waaw, mu nekk 9 case. Soo leen paree nag, soo leen ko tracé ba pare comme nuñ ko defee nii, ngeen bind innahu ala raj'ihi la Qadir. Waaw.
Habibil karim Muhammad wasallim. Jeex na. Xam-xam bi nag, képp koo xamante ni sa soxna dem na, nga bëgg mu dellu si waat si lu gaaw a gaaw, wala nga gis sa diggante ak sa soxna am na jafe-jafe, wala am na loo xamante ni daanaka bëgg keneen ngeen bañ diggante bi tas, incha allahu rabbi, képp ku ko jëfandikoo, da ngay dugal ku koy jëfandikoo, kooku turam ci kaw lay nekk. Ku mu bëgg liggéey, ku mu bëgg def lii bi liggéey bi, kooku turam ci suuf lay nekk. Maana taalib matlub. Waaw, ku bëgg ak ku ñu bëgg. Ku bëgg def ku jabaram ñëw dellu si moom, kooku turam ci kaw lay nekk. Waaw, su fekkee jabar ji tamit moo koy def, kazalika turam ci kaw lay nekk, incha allahu rabbi. Nii la koy bindee. Koo xamante ni mënul bind, mun na jël vidéo bi wala mu capturer ko. Waaw, su ko capturer nag, mu jox ko koo xamante ni jàng na, mu bindal ko ko, incha allah. Waaw, lépp lum si teg nag baax na, parce que nit moom bind moom yombul. Waaw, képp koo jox ku jël temps di toog di la liggéeyal wala di la defaral dara, kooku moom dafa am loo xamante ni war nga ko teg si loxam. Waaw, xam-xam loolu mooy tax mu gën a nangu, parce que xam-xam jii nii yëpp daanaka nekkul ci vidéo yi lañ ko doon gis wala leneen ak leneen. Xam-xam yi yëpp daanaka nuñ ko amee sax dafa jafe. Waaw, loolu moo tax, parce que àdduna daal macha allah amu solo. Waaw, mu ngi nii. Léegi xam-xam bi su paree, incha allahu rabbi, nuñ koy jëfandikoo, danga koy takk def ko téere wala nga sangoo ko, incha allahu rabbi, noonu lañ koy jëfandikoo, incha allah. Waaw, xam-xam baa ngi nii. Képp koo xamante ni def na ko ngir farata, Yàlla na si Yàlla def tawféex tamit mu gis si, incha allahu rabbi, nu mu gën a gaawee. Parce que bi résultat bi, incha allahu rabbi, daanaka 3 jours la wala 4 jours, 3 jours wala 4 jours. Képp koo xamante ni def na liggéey bi, jarul ngay woo soxna si, jarul nga koy wax dara, noppi rek nga bàyyi. Comme que def nga ko, noppi rek nga déglu ko, incha allahu rabbi, dina dikkal boppam, incha allah. Waaw, te du am benn jafe-jafe. Loolu nag jombul Yàlla, te Yàlla mun na ko, incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.